Est-ce que yaa ngi bàyyi xel que ni année bi jeex na ba pare, ba yaa ngi waajal année prochaine? Est-ce que réalisé nga say rêve yëpp? Su fekkee loolu la, bravo frère. Su fekkee def nga ko, looy xaar pour def ko? Déglu ma tey ma jox la benn information. Du war a dund jamono duñ nekk nii te amoo benn rêve, parce que dañuy naan nit bu amul rêve moo mala yi ñoo yem. Frère, bul nangu dund àdduna bu ñu nekk nii te amoo dara loo bëgg, amoo dara loo bëgg a réaliser sa dund. Yàgg naa di la wax que jamono ju ñu nekk nii kenn telu la, nit ñi seen bopp lañ tel. Ku nekk am nga lu nga bëgg a réaliser sa dund. Te pile Yàlla indi ñu fii ci àdduna bi ngir ñuy lekk ak naan kese. Daf ñu indi fii ngir ñu koy jaamu ak liggéey ngir ëllëg. Gis nga, boo jugul ngir réaliser say rêve, rêve jàmbur yi ngay réaliser. Àdduna bu ñu nekk nii, boo jugul ngir lijjanti say soxla, xamal ni kenn du la ko lijjanti. Parce que fii ku nekk am nga lu nga bëgg a réaliser. Parce que fii ku nekk am nga lu nga tal. Te mu wax la benn affaire, mooy bis boo jugee ngir lijjanti say soxla, bis boobu ngay am ak problème ak bépp nit bu la wër. Parce que ñoom duñ la seetaan nga koy réaliser noonu. Dinañ wax lu leen neex, dinañ la critiquer, dinañ la saboter. Am na ñenn su ñoom dañuy dem bay taxaw sa kanam ngir arrêté la, mais loolu warul tax nga abandonné. Kon jugal dem lijjanti say soxla, bu ko bàyyi ci loxo kenn.